Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nu yóbbu isalaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu di ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Sunu salaatu nag mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama yanbaxi li sharafi nubuwatihi wa li azimi qadrihi al-azim, sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarin azim, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ar-rasul al-karim al-mutaahi al-amin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen. Salaatu ala nabi, xam ngeen ne salaatu ala nabi bokk na ci jëf yi gën a tax nit ki gën a jege Yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te julli ci yonent bi feeñal sa warmaal ak sa mbëggeel ci yonent bi la. Sunu salaatu tey gi nag mooy allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Fii yaa ngi ñaan, ñu ngi ñaan sun borom julli, te jullik yonent bi, jullik sun borom ci yonent bi mooy di ko tagg ca melal axla. Allahuma, yow Yàlla mi borom melo yu rafet yi, yow Yàlla mi borom jikko yu rafet yi, borom tur yu rafet yi, na nga julli sëlmal dolli wóolu ci sunu sang Muhammad. Xam ngeen ne kon aw tagg la. Kama yanbaxi li sharafi nubuwati yi, maanaam julli ci yonente gi nanga ko defee ñu tolloog teraangay ak yonenteem, tolloog maqaamam yonente bi nga xam ne maqaamam mu kawe la, wàccuwaayam lu màgg la. Lii nag reconnaître mag wàccu màggaayu wàccuwaayu moom yonente bi ci fa sun borom ak ci mbindeefi sun borom yi, sayyidina Muhammadin xaqa xadrihi wa miqdaarin azim. Loolu ihtiraaf la, reconnaître la wala nangu la ci màggaayu dëgg-dëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaanal ko julli gii di Yàlla julli ci moom tolloog maqaamaam ak xadroom. Mu jeexale ko ar rasul karim, melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom kat yonent la bu Yàlla yónni, waaye yonent bu tedd ci ay jikkoom, tedd ci ay meloom, waaye mu taax ku ñu topp la ci wetu jullit ñi, waaye ku amiin la, ku am kóoluteef la ci jottali risaala bi nga xam ne sun boroom moom la ko jox. Kon salaatu gi siixa bi day wane gëdd bi jullit bi am, bi yonent bi am ci jullit ñi, ak màggaayam fa sun boroom, ak di ñaan Yàlla di julli ci moom, sun boroom di tagg yonent bi ca na yeyoo wàccuwaayam bu mag ba. Kon salaatu gu am solo la, comme neex di ko sikar 18 14 45 53 66 92, yépp ab ay lim la, ba ci 111, ba ci 116, ba ci 1000. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.